Nga xamante ni moo di ci diwaanu Yoff. Ni ki démb daal lañ ko daal di rek jébbal boromam. Fu mu toll ni mën nañu jàpp ne daal di mu nga tëdd fa nga xamante ni moo di ci sëtu Yoff ya. Di ni mel nag dara dellu siwaat ak taxawaay boo xamante ni jot na ci am ak ñu bare bare ñi nga xam ne yëkkati nañ seen kàddu. Bu fekkente ni ñenn ñi féete ci kujje gi jot nañu yëkkati seen kàddu ngir rek jébbal li nga xamante ni moo def seen am njaxal. Li ni mel moom fekkul benn yoon ki nga xamante ni moo di njiitu réew bu Sénégal. Bu fekkee sax ci diwaanu Tchad tam ay kàddu jot na faa jëkk, teewul nag li ni mel ak critique yi nga xamante ni jot na am ci wàllu yi ni mel daal indi na waat ñenn ñi nga xamante ni ñoo féete ci gouvernement bu Sénégal daal dellu si waat ci la nga xamante ni daanaka moo di génn àdduna Hissène Habré ak denc ba nga xam ne dañ ko denc. Bokk na ci ki nga xamante ni moo di Yakham Mbaye, moom mi li ci xëtu yéenekaay bi de Soleil Quotidien daal di yëkkati ay kàddu daal di ko teg ci li nga xamante ni moo daal rek ñeewal la nga xamante ni daanaka moo di génn àdduna Hissène Habré. Lépp daal di salfaañu ci li nga xamante ni moo di kàddu yi mu jot a jébbali na Macky Sall daal naqar ak tiis dëgg moom la dala am ci génn àdduna ki nga xam ne moo di Hissène Habré. Waaye nag bokk ci li nga xamante ni moo di respect bu mat sëkk daal dana ko am ak compassion bu mat sëkk ci ki nga xamante ni moo di Hissène Habré, boole ci jébbal li nga xam ne moo di jaxalam ci famille ki nga xam ne moo di Hissène Habré. Keneen ku yëkkati li nga xamante ni daanaka moo di kàddum bokk na ci ki nga xam ne moo di maître Ciré Clédor, moom mi nga xam ne moo nekkoon avocat ci moom. Mais daal koo xamante ni daanaka dafa daal di rek am naqar bu mat sëkk ndax ni li nga xamante ni moo di génn àdduna da nag dal ci xamal loo xamante ni lu fës la moo daal Hissène Habré dafa daal di rek maanaam xeex li nga xamante ni moo di giirug dundam. Waaye nag bokk na ci ba nañ koy condamné sax di ko daal di rek daan ba na muy tëddee fa nga xam ne moo di ca Cap Manuel Ahmed.
Buñ ci noppee dañuy dem xool ji ñi gàddu kàddu askan wi di Vox Populi, moom ci xëtam bu njëkk ca building ba la xëy ak tàkk-tàkkam ya démb.
Niki démb daal jëppét la daal di def, daal di génnee li nga xamante ni moo di ay xoñ wala la nga xamante ni daanaka moo di safara soo xamante ni kay mënu nataal na mu toll saxaar si daal moo daal a jolli ca 10e étage ba. Li ni mel nag daal di indi njàqare ak tiitaange. Bokk na ci askan ba nga xamante ni ñoo doon rek wër la nga xamante ni moo di boobule building. Vox Populi daal la xëy ci xëtam bu njëkk daal di ci yokku ne la nga xamante daal moo di building bi ni mel daal ak koppar yi nga xam ne jot nañ ko ci def. Li ni mel daal lañ mën a jàpp leen ne kese la mooy kan bu fekkee sax tiitaange jot na am, journal bi dala jàpp ne gaaw nañu maîtriser li ni mel ndax yàggul dara ci lañ daal rek fay la nga xamante ni moo jot a juddu ci boobule bâtiment. Li ni mel nag nekk loo xamante daanaka fa ñu jàpp daal mooy kan la ko indi daal mooy ñi nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllum togg gi, mu di mbir mi nga xamante daal jot naa jëmal waaye tam jot a ëwlu ñi nga xamante ni ñoo fa jotoon a nekk. Mu di tiitaange ak njàqare bi nga xam ne jot naa dugg ci centre ville ni ki démb amet.
Ay ca tàkk-tàkk bu bëri ay laaj moom la Le Quotidien yéene kaay xëye, moom it bëggoon naa xam lu waral tàkk-tàkk bi.
La ca dal di bokk daal fu mu toll nii tembe kenn mënul gën a wax lan moo sabab li ni mel, waaye la ko leer ba leer moom Tribune Quotidien wala li nga xam ne moo di Quotidien yéenekaay bi daal dina xam ne fumier bi ni mel daal dinaa génn ba indi li nga xamante moo di ay laaj yu bari te wuute bokk ci téeméer, kenn du mën a am li nga xam ne moo di tontu bi ni ki tembe. Waaye daal la ko leer ba leer mooy que ne ay koppar yu takkoo takk moom la ñu jot a ñoqati suñu gafaka ngir rek daal di ko defar ci li nga xam ne moo di bile immeuble. Bokk na ci koppar yoo xamante ni mu ngi toll ci 40 milliards yi nga xamante ni moom lañ ci dala am ngir rek daal di ko réfectionné. Li ni mel nag nekk loo xamante daanaka ndax du indiwaat ay interrogation ne taxawaay ba nga xamante ni war na ci boobule bâtiment nga xamante ni gouvernement bu Sénégal moo ko daal di daloo ngir rek amal fa ab liggéeyam, du indi li nga xamante ni moo di ab jafe-jafe. Leen loo xamante ni jot naa yomb ci wàll mooy kan daal ginnaaw bi mbir mi daal di tàkk jëppee ñi nga xamante ñoo di askan bu ko daal di wër am njàqare ak tiitaange ci noonu sapeur pompier daal di yegsi na daanaka lu matul 2 waxtu ci lañu daal di fay lépp ba mu daal di yembu. Li ni mel nag indiwaat na nga xamante ni jot na ci am Abdou Latif Coulibaly mu nga xam ne jot naa yëkkati ay kàddu jot a jàpp ne dégâts daal amul leen loo xamante ni mën nañ ko natale, moom daal dafa daal rek minimiser la nga xamante ni moo dala am ci boobule building. Daal dellu si waat nag ci lu yaatoo yaatu la nga xamante ni moo fa jot a am, dina jot rek ngir ñi gën a jël matukaay yi nga xam ne moo dala mat ci wàll wi. Waaye daal du yàgg dara daanañ gën a xam li nga xamante ni moo sabab boobule tàkk-tàkk bokk ci njàqare ak tiitaan bi nga xamante ni jot na ko amal ñenn ci askanu Sénégal.
Ay ca ñàkkum xëyum ndaw ñi ak li nga xam ne moom mooy mbënn mi, jafe-jafe yi nga xam ne askan wi yëpp moom lay dund, Sud Quotidien di laaj Benno Bokk Yaakaar fan lay jaar ba génn ci lii.
Ba moytuwul dina ko jural ab jafe-jafe ci élection yi nga xam ne la ñu dal dëgmal ci élection gox goxaat yi nga xamante ni Macky Sall ak dendoom boo moytul kenn ku ci nekk da nga bëgg ngir rek dagaan baatu askan bi. Benno bu fekkee dañu daloon fas yéene woon bennoo ci ginnaaw ki nga xamante ni moo di Macky Sall mën a am benn doy bi ak benn tolluwaay bi ngir rek mën a gagné li nga xamante ni moo di yenn élection yi faral di am. Li ni mel nag boo moytul la mën a dàbbalewu ci li nga xamante ni bu ñu dëgmal ci atum 2022. La ko waral daal mooy que ne ndaw ñi fu mu toll ni amuñu xëy, bokk ci tam li nga xam ne moo di wàllum inondation yi, bokk ci li nga xamante ni moo di njëgu dundin gi nekk loo xam ne cher na lool. Covid 19 bi dala ñëw di salfaañe ak faat ñenn ci ay doomu aadama, loolu indi ab jafe-jafe boo xamante ni kay mënut a am la tolluwaay ba nga xam ne jot na ko am. Loolu nag nekk loo xamante ni bu ñu moytul Sud Quotidien dafa dala jàpp ci xëtam bu njëkk ne Macky Sall fu mu toll ni njàqare ak tiitaange mën na ko gane si. La ko waral mooy que ni boolu jafukaay wala muñukaay yi nga xam ne fees na ba ni rembet, demande sociale bi ni mel nekk loo xamante ni mën naa juger lu ñëwal élection yi nga xam ne namm nañ ko ci ndorteelu atum 2022, ndax ñenn ci askan bu fekkente ne wéetu nañ ci wàllu wi ni mel daal dina nekk bilan boo xam ne bilan bu négatif lay doon, te loolu mën a indil ab jafe-jafe ak ab tagate bi ci dagrin li nga xamante ñoo di baatu askan bi, rawatina ñi nga xam ne ñoo féete ci Benno Siggil Sénégal met.
Ay ci Bu ñu jógee ci loolu, dañuy dem ci li nga xamante ne ni moom mooy wàllu dem beeg dikk bi, surtout TER bi. Tribune yéenekaay moom la xëyee ci.
Dafa daal di defalu ab projection ci li nga xam ne Sud Quotidien jot na ko yëkkati. Tribune Quotidien dala jàpp ne Macky Sall daal, bu fekkente ni am na loo xamante ni nekk na tagatémbe, ñenn ci askan di jooyee ni ngi rek am wàllum xëy wala la nga xam ne moo di inondation wala Covid 19, da ca leer bale daa mooy ka ni teewul moom mu ngay génne ay milliards yoo xam ne yu takkoo takkoo la di ko def ci investissement yoo xam ne ñu bare bari dañoo dala jàpp ne am na lu ko gën a urgent. Ci loolu na tax na mu gën a fësal ci xëtu yéenekaay bi la nga xamante ni daanaka moo di yenn ci ay réalisation yoo xam ne nguuru Macky Sall jot na ko amal niki rek mu daal di teew file ba dëggee nii. Bokk na ci li nga xamante ni ci ay koppar daal bu ñu ko natal day daal di toll ci junne ak li nga xamante ni moo di 127 ci ay milliards ci suñu koppar. Te ni mel daal di indiwaat beneen taxawalin boo xamante ni moo dala laaj ay laaj yu bare bari, investissement yi ni mel ndax nekk na loo xamante ni am na njëriñ ba tax na sax mu daal di jur li nga xam ne moo di am bi ko mbaalo ci benn ponk. Bokk na ci li nga xamante ni daanaka moo di 656 ci ay milliards yi nga xam ne jot nañ ko amal ci train express régional bi, bokk ci centre Abdou Diouf ba nga xam ne jot nañ ko amal ci diwaanu Diamniadio, 50 milliards yu teg juróom-ñeent yi nga xam ne jot na ci am. Ci loolu tam BRT bi dala ñëw, moom tam dala toll ci 300 milliards yi nga xamante ni jot nañ ko cee def. Arène nationale moom tam dala dellu si waat ci wàllu wi ni mel ak lu toll ci 38 ci ay milliards yu ñu jot a def di bokk ci li nga xam ne moo di data center boobule, moom tam dara juddu ak 603 ci ay milliards. Li yëpp bokk ci ay réalisation yoo xam ne jot nañ ko am, moom la dala xayma ne ko tàpp ci li nga xam ne moo di xëtu yéene kaayam bile. Tribune Quotidien dala jàppale li ni mel daal lépp buñ ko daal di rek calculer ci benn wàll, nekk na loo xamante ni am na lu muy jëriñ Sénégal, waaye nekkul urgence ak ci li nga xamante ni moo di bëgg-bëggu askan bi, ndax ba léegi teewul mbënd mi moo ngi daal di ne fekk de doxal li nga xamante ni moo di li ni mel. Leneen loo xam ne jot naa taxaw moo di wàllu mbas mi ne xoy xoyaaral ci kanamu ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal, xëyum ndaw yi continuer di nekk ab jafe-jafe. Kon mu mel daal ne Macky Sall investissement ak milliards yi nga xam ne jot na koo def wuti na lool ak li nga xam ne moo di bëgg-bëgg wala urgence ci askanu Sénégal.
Le Témoin yéenekaay ci xëtam gu njëkk mu ngi ciy continuer li nga xamante ne nii moom mooy wàllum politique yi ak Benno Bokk Yaakaar.
Seen wéy li moom lay daal di doon, waaye ba moytuwul nag yi la yoon ab jafe-jafe mën naa bañ a juddu ci li nga xamante ni moo di ci wàll wi, ndax waxtaan ba déggoo mën nañoo jàpp ne dal dina am. Loolu Le Témoin quotidien daal di témoigner ci li nga xamante ni moo ñëwal bëgg-bëgg ci askanu li nga xam ne moo di askanu Sénégal wala ñenn ñi nga xamante ñoo dal rek lëkkoo ci li nga xamante ni mooy élection yi ñu ngi dëgmal ci 2022. Goxu xaadi Benno Bokk Yaakaar ak taxawaay bi nga xam ne am nañu ko, Macky Sall, Moustapha Niasse ak nga xam ne moo di Aminata Mbengue Ndiaye ba ci ki nga xamante ni moo di Idriss Seck daal ñëpp ñoo dal rek booloo yëkkati seen kàddu jébbal ko Macky Sall, jox ko carte blanche ne lépp loo xam ne fas yéene daal di ko def ci ab xaatim wala ci ab choix boo xamante ni war naa mën a am choix am daal lépp mu ngi daal di ko dépendre ci ki nga xamante ni moo di Macky Sall. Ku ñu mën a jàpp ne bu fekkente ni nii bokk na ci wàllum désigné la ki nga xam ne moo di Macky Sall du am jafe-jafe ngir rek déggu ñi nga xam ne ñoo di alliéem. Jafe-jafe bi ni mel kay fan la war a mën a judd bu fekkente ni mënul ñàkk mooy tànne fi nga xam ne daana dal di am ci yenn goxu goxaat yi, te ñu bare bare ñi nga xamante ni ñoo koy amal du ñu dépendre beneen wala déglu ki nga xam ne moo di njiitu réew mi, te su boobaa loolu mën na indi ab jafe-jafe. Waaye bu fekkee ci wàllu tànneef kese la daal, yéen kaay bi lu mu jot a jàpp mooy que ne ñi nga xam ne ñoo nekk ay jege ñaaleem, waaye ñi mu bokkal tamit ci Benno Bokk Yaakaar, ku ci nekk jubóo na ngir rek jox ko li nga xam ne moo di kàddu ngir tànneefam mu def ko ci nam ko bëggee amet.
Ak suñu gars yi ca fël feneen, waa Walf Quotidien tey fi ñu fël mooy samp ab laaj naan lu tax ñu ponkal ñi bëgguñu ñu ndaw ñi.
Mu nekk ab jafe-jafe boo xam ne moo dala sax nag jur li nga xamante ni moo di ay kàddu yu bari te wuute da rek yëkkatiku ci ñenn ñi nga xam ne féete nañ ci kujje gi. Bu fekkente ni am na ñoo xam ne daanaka ñoom bokk nañ ci li nga xamante ni daanaka moo di ci ab kuréel boo xam ne jot naa juddu, opposition bi kese ñoo ko dala moom. Leneen loo xam ne nekk na ab jafe-jafe mooy tani moom tamit ñi nga xam ne ñoo féete ci kujje gi dafa mel ni daal kenn ku ci nekk da nga natt sa bopp boo xool tolluwaay bi nga xam ne am na ni doye bi am na tolluwaay boo xam ne jël na ko ngir rek nga mën a nangu di composé wu ak ñeneen ñi ni mel. Loolu nag moo indi li nga xamante ni moo di jafe-jafe bi. Moo tax Walf Quotidien dala amulub laaj bu am solo daal di jàpp ne lan moo tax ñi nga xam ne ñoo féete ci kujje gi ak ñi nga xamante ni daanaka ñoom ñoo nekk daal ci opposition bi ak taxawaay bi nga xam ne jot nañ ko am, est-ce que nekkul ne kenn ku ci nekk ci ñoom daal la ngay séntu mooy ki nga xam ne tolloo nga ak moom doole? Ku ñu ndaw ñi daal mën nañoo jàpp ne boo moytul daal ñu mu dee nax saay, ndax dafa mel daal amul beneen apport boo xamante ni mën nañ ko indil ñi nga xamante ñoo nekk seen ab jegeñaale. Jafe-jafe bi ni mel nag boo moytul mën na indi li nga xamante ni moo di ab tasaare wala sax nag jot a wasaare la nga xamante ni moo di composition politique bu Sénégal amet.
Buñ ci jógee dañuy dem xooli ji enquête kat ya ca l'Enquête, ñoom it ci wàllu woowu la ñu des sax, waaye amal ci enquête bu yaatoo yaatu wax ne ay waxtaan mu ngi am ci opposition.
Mën nañoo jàpp ne fu mu toll nii daanaka lépp daal dinaa yemb, bu fekkee sax ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo féete ci kujje gi joto ñoo nangu wala sax nag ànd ci li nga xam ne moo di boobu la ndogal. Fu mu toll daal témbé lañ mën a jàpp mooy que ne élection locale yi ñuy dëgmal ci atum 2022 daal waxtaan dëgg daana dala jib ci ñi féete ci kujje gi, te bu moytul ay bopp yoo xam ne ñu ràññee la xàmmee leen daanañ dal di waxtaan ba dal di juboo ngir rek samp li nga xam ne moo di seenum ndënd. Loolu nag mën a nekk loo xamante ni mën na indil ab jafe-jafe. Bopp yi ngay gis daal dala fas ci xëtu yenn kaay bi di Enquête quotidien, bokk ci ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, Abdoulaye Wade, ki nga xamante ni moom moo nekkoon maire bu Dakar di Khalifa Ababacar Sall, Serigne Moustapha dala nekkee ci wàllu Aïda Mbodj ak ki nga xamante ni moo di Serigne Mansour Sy Djamil. Loolu yëpp nekk waxtaan boo xamante ni bu war a mën a judd la. Li ni mel daal mu dala jàpp moom Enquête quotidien ne poids bu mat sëkk lay war a mën Rek doon ngir rek daanu ji ci nga xam ne moo di Macky Sall, ban ndettal moom la war a mën a jur, waaye la nga xam ne moo di conséquences yi mën a nekk avantage ci ñi nga xamante nii ñoom ñoo fiiti ci ku jigi, rawatina dagaan baatu askan bi ci atum 2022, Ahmed.
Ëtt xëtu yéenekaay bii di Critique yéenekaay, la mu xëyee moom dama la koy bàyyee.
Mu nekk loo xamante ni lu xaw a doy waar la, waaye nag teewul ay fee wala jëfin yi nga xamante ni moo ngi daal rek wàcc ci askanu Sénégal. Critique quotidien dala jàpp ne lu jëm ci wàllum sexe, wàllum alcool, chantage ak yeneen ak yeneen yi ni mel daal, mën nañoo jàpp ne mu ngi commencé di jël ab benn tollaa bi te kenn xamul ñi nga xamante ñu ngi koy daal di fësal. Bokk na ci ñi nga xam ne daanaka ay ndaw lañ ñoom te di dund jafe-jafe bi ni mel, te ñu koy sëkkal nekk ay mag. Li ni mel daal moo tax mu dala jàpp ne jot na fu mu toll ñi nga xam ne ñooy nekk ay mag di moytu bu baax a baax ku ci bëgg la nga xamante ni ab ndaw lay dala doon wala xale yi jigéen ñi ak tollaa bi nga xam ne jot nañ ko am. Ñëpp daal kenn ku ci nekk ñu mën a ne duppee ne alalu procureur la. Kun daal mu mel ni li nga xamante ni moo di extorsion yi ci daal am ak chantage yi ci am, bu fekkente ni am na benn tolluwaay bi ñi nga xam ne ñooy nekk ay mag di wéer seen bopp ci ay gone, bokk nañ ci ñu waral li ko mal. Moo tax mu dala jàpp ne tegi daal bul jege bu laal la nga xamante ni moo di ay ndaw yi nga xam ne mën nañ ko duppee alalu procureur, Ahmed.
Ay te borom per bu yaatu bi tey moom it te la mu teg ci ay gëtam di L'Observateur, bàyyee naa.
Mu nekk beneen taxawaay boo xam ne moom tamit bu ñu moytuwulee mën na jurub jafe-jafe, ndax lépp mu ngi daal di wékku ci wàllum chantage yi nga xam ne mu ngi gën di wéy ci ñenn ñi nga xam ne ci askanu Sénégal la. Gile yoon nag nekk loo xamante ni daanaka ab commerçant ba nekkee ci diwaanu Touba doon dawali Touba ak Ndakaaru moom moo daal di dund li ni mel, waaye lépp daal di wékku ci jëmm ki nga xamante ni moom moo nekk Leena Gay. Bu fekkee sax nekkul vrai Leena, keneen moo daal di duppee li nga xamante ni moo di turam, daal di ko ci indil ab jafe-jafe boo xam ne kenn mënu naataable na mu toll. Li ni mel nag ñu mën a jàpp ne jot ni jéem a xool li nga xamante ni moo nekk ab solution, ndaxte waaji laata muy dala xam la nga xam ne moo dala juddu ci wàll wi, ronqe nañ ci li nga xam ne moo di ay poche am lu toll ci 7 millions yoo xam ne suñu koppar la. Loolu dal di wàcc ni ba ab l'enquête dala juddu ci wàll yi, fan la mbir mi di féete ji. Bokk na ci ponk yi nga xam ne L'Observateur yéene kaay jot na ko xëy ci xëtam gu njëkk, Ahmed.
Ayca, bu ñu jógee ci loolu, ñoom naa Teresa ak Limaamu Laay naa si presse tey moom góorgóorlu na ak Fatma Sawtin takk seeni daal ngir ñu dem tàggat yaram.
Mu bokk ci la nga xam ne Stade Quotidien daana ko daal di tàggatu ba daal di ko fësal ci xëtam gu njëkk. Edouard Mendy, félicitation Gaynde Njaay Mbara wàcc li ni mel mën na koo dégg tembe, ndax nekk li nga xamante ni moo di meilleur gardien, trophée meilleur UEFA bi nga xam ne distribué nañ ko ni ki démb. Mu mel ni UEFA du moom kese la daal rek delloo njukkal ci boobule club ba nga xamante ni moo di Chelsea, doomu Sénégal bi. Bokk na ci tam ki nga xamante ni moo di Jorginho, moom tam ni ki démb daal rek gàddu la nga xamante ni moo di trophée boobule ci kanamu ki nga xam ne moo di Kanté ak ki nga xam ne moo di De Bruyne. Mu mel li ni mel daal fësal na bu baax a baax kan yi performance ba nga xam ne jot na koo def ci Euro bi ni mel, yóbbee na ko beneen taxawaay boo xamante ni am na ko ket jëm ci li nga xamante ni moo di wàllum Ballon d'Or, ndax li ni mel daana nekk loo xam ne luy antu lay war a doon. Keneen koo xam ne ab Ballon d'Or mën na antu ci moom moo di Edouard Mendy, Ballon d'Or africain. Li ni mel ñi daal xaarandi Stade Quotidien, loolee jot na lu mu bokk ci xëy ci xëtam gu njëkk, Ahmed. Sunu làmb dala fësal bopp yi nga xamante ni daanaka ni ki ren jile wala sax nag weer yi nga xam ne jot nañ ko weesu, fekkoon na daal seen rinkum jotoon na war a mën a juddu. Li ni mel nag nekk loo xamante ni daanaka bu ñu moytuwul dafa doon taggatémbi, waaye mën naa rek daal di ajjeeku waat. La ko waral mooy que ni ak waru Matar Ba ak li nga xam ne moo di gouvernement bu Sénégal mën na jox li nga xamante ni moo di autorisation ñi nekkee ci làmb ji ngir rek ñu wéyal seen i activité, waaye ibbiwaat li nga xam ne moo di seen i ab date. Lépp mu nag mu ngi daal di wékku ci li nga xamante ni moo di mois d'octobre bi ñu dala dëgmal. Ci loolu yëpp nag faaw muy dala am rek, faaw li nga xamante ni moo di ab waxtaan wala réunion daal di juddu ci ñi nga xamante ni ñoo nekkee ci CNG ak ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ay promoteur nekk ci wàllum làmb ji. Kun daal ñu mën a xaarandi ay rinkum yees tàq ci ndorteelu weeru octobre. Li mu gënoon fës ci xëtu yéenekaay, Ahmed.
Jërëjëf Babacar. Aline Gueye kontaan na ci loolu ni nga defee yéenekaay yi. Niki noonu Adama Thiam mu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Limaamu Laay it.